À l'heure dafa mel ni li nga doon wax en fait, lii également la doon exprimer un peu. Mu nekkoon Guelwaar Ousmane Sembène 1992. Alors nga ñëwaat encore tey di wax la même chose. Alors qu'est-ce lan lañ mën a jàpp déjà ci discours bi?
Li ma ci mën a jàpp mooy li Pape Djibril Fall wax fan yee passé. Du gis ngeen ci biir kii bi, vidéo bi, li muy gàtt gàtt, am na benn waay bu jóg, xam nga ki jiite affaire yi woo ko, xaw ma président la, xaw ma lan, xam nga, wax ak moom, mu ne ko tey lay mujjee wax ci mbooloo. Ah, mais booy boobu di wax Pape Djibril pour mu noppi, ah, moom moo war a tëj làmmiñam, parce que xoolal fii la nekkoon suñu kanam te bugguñu dellu ci yenn détails yi. Comprendre nga li ma la wax? Léegi nag, li nga xamante ni moo ci ëpp importance, lii ñi ngi ko wax en 1972 nga wax. Ah, man maa ngi judd 71, boobu un an laa am. 92, ah ok, boobu ñaata at laa am? Xam nga, maa ngi am ay 20 ans. Comprendre nga? Léegi 20 ans moom ci la doon wax lii. Xam nga, 20 ans fekk nañu fi ñun jeune Sénégal wax ju mel nii. Kan moo ko war a xeex? Dafa ne sëñ Babacar mooy ñëwaat pour xeexal ñu ko, ah, wala sëñ Fallou mooy ñëwaat, ah, wala sëñ Saliou, wala sëñ Abdoulaye, wala Mame Abdou Aziz Sy. Ñun ñoo koy xeex. Man ci ñooñu laa bokk. Barki sëñ Fallou, du ma bàyyi, du ma bàyyi. Dinaa wodd nag comme ni ko ñëpp di ñaane, mais am na foo xam ne bu ñu fa eggee moom, xolal, damay lalli muuraay ak lépp laay lalli, parce que xolal ku ma non defal ndànk nee ne nit ki bu la joxee sa cër, wormaal la, suturaal la, ba pare xolal sa li nga ko dénk, mu lay jox sax kàddu di la wax ne nan nga bëggee ma defe ko noonu, kooku mën naa ko jox cër. Boo ma joxul loolu yëpp nag, amul benn cër bu ma la mën a jox, du ci kanamu kenn, parce que Yàllaa la sàkk, Yàllaa ma sàkk, mi ngi ñu tiim. Sama yoon ci ñi ci des, sama yoon ci ñi ci des, dëgg gi rek laay wax, parce que wax nañ ko wodd. Xam nga li ma la wax, dama sa kër bàjjan, mais waxal rek ba am li nga bëgg, mooy demal fen. Loolu mooy dëgg. Comprendre nga li ma la wax? Yee dama seeti Mouhamed, mais boo demee sa waay maslaal ak moom rek, xam nga, ba am li nga bëgg quoi. Ah Mouhamed, loolu lan la? Ki la koy digal mooy mi ngi lay digal, xoolal, demal nga njublang.
Mais taxawaayu sénégalais bi, patriote bi, ci moment yu mel nii, parce que booy xool discours bi méngoo na ak say wax. Te discours bi, waa ji bi muy wax mi ngi jàkkaarloog askan wi di wax ak ñoom. Moom askan wi lay waxal, xoolul dirigeant yi, xoolul njiit ñi, askan wi lay waxal, lay xool di wax ak ñoom. Taxawaayu sénégalais bi, patriote bi, surtout jeunes yi, moment yi lan la war a doon pour yow?
Waxal comme ni nga koy defee, dama lay suivre. Damay jël say kàddu. Damay jël sa kàddu. Xam nga, fan yi, jamono yi passé, maa ngi dégg ñu naan si Sen TV numéro 1, affaire yooyu. Ah non, du sax Sénégal. Fépp fu sénégalais nekk ci àdduna bi, xoolal, Sen TV moo fay numéro 1, parce que dëgg gi moo tax. Comprendre nga li ma la amul ay def nii. Yaa ngi dégg li ma la wax? Bu leen ko raay, parce que dafa am ay jeunes yu toog booloo, xoolal, di xool li sénégalais yi di mettitlu chaque jour, chaque jour. Eh Bougane, ñoo daan ànd di watoondoo, ñoo daan ànd di dem ci faye di añi, ñoo daan ànd di dem Papa Thione. Comprendre nga li ma la ak Maam Mari Ñaa soxnaam. Xoolal, bañ moo ko indi fii mu nekk, bëgg réew moo ko indi fii mu nekk. Kon dafa laaj déglu. Sénégal nag dégloonte moo fi jafe, dégloonte, parce que ku nekk am nga koo xam, ku nekk am nga loo mën, parce que lépp xaalis la. Balaa may wax nga ne ma non, baal ma boole la ak sama. Comprendre nga fi may wax? Est-ce que yeah Sénégal yàqu na? Voilà, léegi ñun ñoo war a taxaw nag. Xam nga lii mu wax nii, ñu xeex ko, ñu xeex ko ñun. Du Assane Diouf. Man bi ma nekk Mohamed, wallahi billahi, tey la lan? Alxames, alxames heure bii ci heure Amérique, barke yonent Yàlla Mohamed, ñaari Mohamed ñoo fi toog. Comprendre nga li ma la wax? Bu ma génnee dem teg sama table fi ma doon jaayee, Saliou Dioum mi ngi may dégg, mi ngi Nouvelle-Orléans, xam nga, Mor Ndoye mi ngi New York, Mor Talla Dieng mi ngi Chine. Xoolal, bu ma wàccee ay millions laay takk. Munoon naa def comme ñëpp, di takk samay millions rek, di yëkkati samay immeuble, mais dama ne damaa bëgg Serigne Touba, dama ne dama bëgg maam Abdou Aziz Sy, dama ne dama bëgg maam El Hadj Malick wala ku mënti doon maam Baye. Ba pare yow say immeuble rek, xalaatoo askan bi. Ba pare boo rombee ci mbedd mi pëndal leen naan tout va bien. Comprendre nga? Man dunduma loolu.
Man loolu yëpp bugguma ko, man sëñ bi laay dund. Léegi nag ni ko ni no may ma tuuti rek, dama bëgg a daaneel foofu parce que dama dégg kàddu bu ne te kii ma jàkkaar lool, il faut ma wax pour nit ñi xam. Xam nga kàddoom yooyu mu doon toog di ko yëkkati ci télé bi, yàqu ko. Parce que ni mu juddoo noonu laa juddoo. Xam nga keneen ku nekk Sénégal ni nga juddoo noonu laa juddoo, ci famille bu baax laa juddoo. Comprendre nga toog naan l'insulteur public, xam nga ana sàcc public yi, ah ñi nga xamante ni suñu alal la ñuy dunde. Ok, léegi ana xale yi sàcc ginaar nekk 100 mètres? Am na ñu dul julli, duñu tabaski, duñu xam, xam nga, parce que duñu gis sax mbokk mu leen seet si. Je comprendre nga fi may waxee. Voilà, loolu moo tax yenn yi duñ ko bàyyi muy continuer, muy continuer. Du am Fatou Abdou, xam nga bàyyi naa la nga jël kàddu gi, du am.
Léegi Assane, loolu nga xamante ne du ngeen ko bàyyi mu jàll, gis nañu peut-être ay arrestation yoo xamante ne dund nga ko, mu dugal la ci kaso bi, et que bi ci mujj amuñu occasion peut-être pour am la sur le plateau, benn audio bu fuité boo xamante ne dégg nañu Clédor Sène wax ne Assane sañu ma ko santaat dara parce que dafa am ci lu mu nekk. Est-ce que mën nga revenir at un peu ci arrestation ak sa séjour bi nga xam ne def nga ko ci prison bi?
Li ma wax enquêteur bi rek laa lay wax. Ñaata Assane ñoo nekk Sénégal? Ñaata Assane ñooy dox Sénégal? Clédor neewul Assane Diouf de, foofu rek tooñ la benn. Ñaata Assane ñooy dund Sénégal? Loolu laa wax enquêteur bi. Mu ne ma non, li nga wax kay, te wallaahi moom moo njëkk a wane ne li muy def du dëgg. Mi ngi may dégg.
Enquêteur bi moo la wax loolu?
Wallaahi billaahi, moom moo ne ma carrément: grand Assane, xam nañ ne yow, li ma wax laa lay wax de, xam nañ ne yow loo mës a wax ci àdduna di nga taxaw osé ne yaa ko wax. Xam nga kooku moom génn na la, setal na la. Ma dem, ñu ne nañu wër Clédor Sène. Xam nga man lañ njëkk a jàpp. Clédor ñu jàpp ko ci fajar gi mu ñëw. Clédor moo mën audio bi. Ah, Clédor ñëw ne leen kii yoonam nekku ci. Ah Mohamed.
Waaw.
Yoonam nekku ci. Lu ñu war a def, bàyyi ma ma ñibbi. Ñu génnaat beneen papier ne xam nga yee ci procureur la jógee. Yow procureur, dossier bu digg yor. Ba may doog a ñëw Sénégal laa leen wax ay nilaar ngeen, parce que li tax ma woowee leen ay nilaar du manqué leen respect. Mais boo amee say institution ñuy def affaire cuune, da nga leen koy wax pour ñu jubbantiku. Comprendre nga li ma la wax? Xam nga ma ñëw, enquêteur di ma wax man yow xam nga lii nga def nii, xam nga dañ ko teg nii rek, procureur jóge fële indi benn document, ñu ne ok, ci lii ngeen di dem kaso. Fan la ma sa am? Ci ban réew? Parce que xam nañ ne Assane Diouf am na baat, ñi ngi bëgg a néewal Ousmane Sonko. Xam nga Clédor am na baat, ñi ngi bëgg a néewal Ousmane Sonko. Xam nga Guy Marius Sagna, xam nga comme ni mu koy defee nii rek, xam nga di rajaxe di dem rek. Comprendre nga li ma la yee ñu ne ñii nañ leen takk denc leen.